Asalaamaaleykum sunu mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi ànd ñun ci sbtmedia.com. Amaan nañu mbégte ak kontaan di leen wax déwénati, baal na leen ak baal leen, yàlla yàlla boole baal. Comme ni ñu koy defee rek saa su nekk, dem ba léegi ngeen gis image yi. Tey nag ñu ngi fii nii ci kër koo xam si ni macha Allah miin ngeen ko ci SBT Média, waaye miin ngeen ko ci réseaux sociaux yi, muy Pape Sylla sant Yàlla Couture, mi nga xam si ni comme ñawlul rek da ngay am lu la metti. Macha Allah, nga xam ne lépp lu mu ñaw rek tabaarkàlla qualité lay doon, waaye tissu boo xam si ni nii mètre 100 franc la wala mètre 200 wala mètre 300, bu fa jaaree da nga yaakaar ne lii mètre 11 000 la wala 12 000. Tey nag ñu ñëw seet ko nii si tabaski bi spécial ndéwénal. Pape Sylla SBT, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax. Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa SBT, di leen sant bu baax. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla nag, nuyu suñuy ñaari waajur, nuyu tamit suñuy weneen waajur bu jigéen muy mère Fatma Ndaw, mère Anta Silla, Baye Mor Silla, di nuyu xalifa bi Moustapha Silla, di nuyu famille bi Balla Silla bi nekk Gabon ak soxnaam, di nuyu Ablaye Silla mi nekk France ak soxnaam, di nuyu Mbodj, di nuyu Ibrahima Makhtar Silla bi jiite démb. Ñu ngi nuyu famille bi yëpp. Maa ngi nuyu Damp Fall Couture, sama rak, sama xarit, di ko ñaanal, dafa am ci tolof tolof yi mu nekk, di ko ñaanal mu génn si ak jàmm. Di nuyu soxnaam, di nuyu ñëpp daal, bàyyiwuma kenn, kulim jum. Di nuyu bàcc ba ci Seydina Mohamed mi gën a ndaw ci famille bi, maa ngi leen di nuyu parce que nit ki amul lu dul sa famille. Di nuyu waa Ndar, Rimbax ba ngay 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 ngay, maa ngi leen di nuyu lu bare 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 bare. Awma lu dul sama famille, sama famille kese laa am. Maa ngi leen nuyu bu wér quoi, incha Allah.
Ma leen di wax ne abonné leen, ngeen bës seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën ci ànd ñun. Mais lan mooy secret sant Yàlla Couture ba tabaski, jour tabaski sax, maanaam boo xëyee maanaam 5 heures du matin boo ñëwee da ngay fekk atelier bi tëj, ñaw yëpp ñu jël ko? Lan mooy secret sant Yàlla Couture?
Waa, secret sant Yàlla Couture, bala ma ci dugg damay nuyu waa sant Yàlla Couture yëpp, di nuyu client sant Yàlla Couture yëpp partout dans le monde. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu partout dans le monde, diaspora bi ñëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sénégal yi, client yi ñu am Sénégal, Géejawaay, tout, maa ngi nuyu ñëpp. Secret sant Yàlla Couture nag mooy ñun dañuy teel a ubbi suñuy buntu, teel a woo nag suñuy client, def publicité, ñëw leen indi ñaw yi, ku bëgg sa ñaw teel a pare ñëwal ñëwal, parce que il faut nga def publicité woo say client. Client ne bu ñu ñëwee, ñun lu ñëw dañuy dagg, duñ bàyyi ñaw yi di tegaloo, lu ñëw dañuy dagg ñaw, lu ñëw dañuy dagg ñaw, ñawal la modèle bu rafet. Yi war a dem États-Unis dem na États-Unis, yi war a dem Europe dem na Europe, yi war a dem ci yeneen dëkk yi dem na. Ñu koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu daal mooy sant secret waa sant Yàlla Couture. Dañuy teel a ñëwal européen yi nga xam ne ñooy dem, mu dese ñu waa Sénégal. Après ñu nekk ak waa Sénégal, comme ñoom fii la ñuy tabaskee, après ñu nekk ak ñoom quoi. Lu ñëw rek dañuy dagg, lu ñëw dañuy dagg, du ñu tegale ay ñaw muy bari muy tegaloo, déedéet. Waaw, loolu mooy secret sant Yàlla Couture.
Wax naa ne sant Yàlla Couture mi ngi nekk en face école Souleymane Baal wala Roi bu dee boo ñëwee foofu noonu mooy Pape Sylla sant Yàlla Couture, nekk ndaanaan. Boo xoolee sax Pape fi nga génn nii, ah xale yi Pape sa xale yi garaaw nañ de.
Ah, lii de sama benn booy moo ko ñaw, ku ñëw Abdou Khadre moo ko ñaw de. Abdou Khadre moo ko ñaw, moo ma ni tonton li ngay sol ci julli gi man maa koy ñaw, muy sama booy set loxo trop. Di nuyu Gaajo tamit téeru 217 bi, Rawaan Ngom téeru 217 bi, Ahmed VI téeru 217 bi. Di nuyu xale yi nekk ci atelier bi ñëpp, macha Allah, di leen ñaanal seen loxo gën a set, di leen ñaanal seen loxo gën a set. Di nuyu tamit téeru simple yi ci atelier bi yëpp, ku lim rek day juum, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Lii de xale yee ko def.
Léegi lii boo ñu doon wax lan ak lan lañ composé nii, ah ak daamine bi ak nu kii bi lan lay doon?
Waa, lii jasneer bu baxa la, ñu daami naa ko fil beige, daami naa ko wëñ bu baxa, ñaar yooyu lañ composé def ko jéego yu sew, ñëw ko 217, waaw.
Macha Allah, mi ngi noonu ku ci bëgg nag.
Jasneer bi Sekk Ndaanaan moo ko jënd, sama xarit, sama doomu ndey Sekk Ndaanaan moo dem ba marché xoolal ma jasneer bu rafet mu jëndal ma ko. Sama xarit, sama doomu ndey, sës ci man rëkk, bañ kenn ku ma rëkk te moom du ma rëkk, te tamit damay bañ kenn rëkk ko, muy Sekk Ndaanaan, waaw.
Di si profité rek di kontaane kenn koo xam ne kenn la ci Pape Sylla sant Yàlla Couture, muy Ibulaay, nga xam ne tey lii lépp moom la. Ibulaay muy sama xarit, di nit ku baax, di ko wax ne ko déwénati, baal la ak baal leen nu, yal na Yàlla boole baal. Moom muy taalibe Cheikh, di taalibe sëñ Babacar Sy radiallahu taala anhu, macha Allah, di nit ku baax a baax a baax. Mais Pape, tey mu mel ni que maanaam tabaski bi ni nga ko daan dundee ak ren ak mbas meeg yooyu noonu, différence bëriwul de.
Non, macha Allah, mbas mi moom laal nañ bu baax a baax a baax, laal nañ bu baax, mbas mi laal nañ bu baax. Mais nag lu mu bon bon bon, moo tane korité bi ñu génnee, moo tane korité gi de. Dañ koy santewaat Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla mbas mi nekk ci réew mi mu jóge fi ak jàmm ba ñu mën a delluwaat suñuy activité, parce que ñun xamuñu toogaay. Ñun dañuy dem, dañuy ñaw, def ci valise, yóbbu Europe jaay. Am na yoo xam ne commande lay doon, yóbbu ko, partagé ko ak suñuy client, daal di ñëwaat toog. Di profité ci wax ji di baalu ak tata Abi Batu, sama yaay, sama xarit. Dama koy fekk Paris, mu dalal ma, jox ma saal, jox ma néeg, jox ma lépp, sama dara du manqué. Tata Abi Mbuub, maa ngi la ciy sant bu baax a baax. Di profité tamit di nuyu soxna yi, di nuyu ko ci mel ne Anta Ndiaye, di nuyu Miss Saw, di leen nuyu bu bëgg bu baax, di nuyu sama taaw bu góor Moustapha Sylla, mooy ki ma tuddee xalifa bi, maa ngi koy nuyu lu bari bari bari, di nuyu famille bi yëpp daal, waaw.
Dem nga tabaski ak sa famille, ah, ñëw si ñu fekk la tey sa kër gi nga xam si ni bi mu fi toxosee yàggul, macha Allah, ak teraanga yi, ah, gis ngeen teraanga yi, macha Allah, ah, macha Allah, fa tabaarkàlla, sunu xol sedd na Pape, teraanga yi bëri na, macha Allah. Mais tey boo amoon message boo xam ne da nga koy lancé ci sa mbokku téer yi nga xam si ni, parce que tey bëri na ay clients yu bëri yoo xam ne ñu ngi jooy ci seen ñaw yi pare wut wala ak yu mel noonu, tey boo amoon message boo xam ne da nga koy lancé téer yi, lan lay doon?
Téer yi, di leen wax ñu dal te farlu bu baax a baax te góorgóorlu. Métier mi amul luñ ci mënta am, métier mi amul luñ ci mënta am, amu ko, amul luñ ci mënta am. Te ñu valorise, ñu jox métier mi valeur, ñu jox ko valeur bu baax a baax a baax a baax a baax, jox métier mi valeur bu baax a baax, parce que ñun am ñu lu dul ñaw. Ñaw mën nañ cee am lu ne. Ñun ñaw lañ xam, ci ñaw la ñuy fayeeku, lu ñu am ci ñaw lañ ko am. Jongo may rafet yi ci ñaw lañ leen amee, oto yi rafet yi ci ñaw lañ leen amee, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne duñ ko fësal, yooyu yëpp ci ñaw lañ ko amee. Kon boog nañu jox liggéey bi àq, bañ a tardel client yi, jox client yi valeur, respecter client yi bu baax a baax. Sa client mooy roi, moom mooy buur. Client mooy roi, client buur la. Su la joxee liggéey, nga respecté ko, sellal ko, def ko li mu ko war a defee. Bu ñëwee nga paqueté lépp jox ko. Nañ respecté client yi bu baax a baax a baax a baax.
Pape, tey sant Yàlla Couture, koo xam ne da ngaa am mariage mu des 2 jours, nga am cinq ñaw wala 10 solo yoo xam ne da nga ko bëgg solo, est-ce que ci 2 jours yooyu bu ñëwee sant Yàlla Couture mën nañ ko defaral cag-cag?
Waaw, bu desoon 2 jours nga ñëw ak say tisi, dinañ la ko ñawal nu mu gën a gaawee. Ñun entreprise la ñu yore, entreprise la ñu yor. Lu mu dee dee dee, bu ñu xëyee 20 personnes dinañ toog ci machine, car macha Allah, ñuy ñaan Yàlla mu yokk. Suñu xëyee, yow ñëw nga atelier ak deuxième, suñu ñëwee ba toog ba ñuy dagg-dagg, ñiy kole kole, ñaw rek la ñuy def, composé la lu rafet ci 2 jours, mu nan la ñawal lu kenn mësta gis, macha Allah.
Bàyyi la nga fàttaliwaat numéro téléphone yi nga xam si ni ci la ñu mën a jotee sant Yàlla Couture ak adresse bi.
Ku ñu bëgg a jot sant Yàlla Couture, ñu ngi nekk Géejawaay, en face école Souleymane Baal. Boo wootee ci numéro bi 77 647 42 80, mooy WhatsApp bi, mooy lépp. Ku ñu ci woo jot ñu. Boo ñëwee ñu defaral la lu rafet, boo ñëwee ñu defaral la lu set, lu sedd sa xol, macha Allah.
Xol sedd na. SBT waxoon naa leen nag ndéwénat yi, ah, waa diaspora bi, rawat na ñoom Biru Mbay, ah, macha Allah, ñoom Mangoone, ñoom Mbaye Babacar, groupe WhatsApp VIP lamb ji. Di nuyu nag champion yëpp, di nuyu nag ñëpp ñi nga xam ne si ñi ngi bëggee SBT Média, ah, di nuyu Idi pël bu séeréer bu xees, borom seen émission seeti mbër, di nuyu Babacar Fall sama doom, di nuyu Amina bébé Sumbulu fële ci jam ñaajo, di nuyu Fat Bintou, Jaxaay, di nuyu Garmi, di nuyu personnel SBT bi yëpp, di leen wax déwénati, baal leen ak baal leen ñu. Di nuyu DJ Pot, DJ Pot l'incontournable DJ, le politicien de sa génération, DJ Pot, di ko nuyu baax a baax, borom seen émission Flash, di ñëw ak yeneen émission ak yeneen xeetu émission. Di nuyu kii, di nuyu Ibou Ndour, di nuyu Moustapha Saliou borom Kaolack, di wax ne SBT incha allah dañ leen andi yeneen programme yu gën a méngoo jamono, yu gën a naaj incha allahu taala. Mais Pape, suñu xol sedd na.
Kontaan naa trop. Di nuyu Ablaye Sylla sama rak, di nuyu Seck, di nuyu Ablaye Mbaye, di nuyu Maam Diarra sama doom, di nuyuwaat samay soxna bu baax a baax, di nuyu Anta Ndiaye aw buuru këram, di nuyu Miss Saw, di nuyu samay doom ñëpp, bàyyiwuma kenn, sama njaboot gi sew yi macha allah, di leen ñaanal seen jàng bi ñuy jàng ñu dem ba réussir ci luñ ci bëgg, yal nañ ko ci am, Yàlla bàyyi ma ak ñoom ci barke Seydina Mohamed. Man amul lu dul sama famille, amul lu dul samay doom, amul lu dul samay jabar, ñoom rek laa am, ñoom kese laa am. Waaw, di leen ñaanal bu baax jàng bi ñuy jàng ñu réussir si. Waaw, di nuyu Mohamed sama caatu yaay, moo téye atelier bi ci loxoom, daane ko ñaw xale yëpp, dama koy sànni tisi rek, mooy dagg mooy ñaw, daf may jàppale di ma jàppale di ma jàppale ba jouru julli. Caabi atelier bi sax moom moo ko yore, dama koy woo rek mu taal motoom dem rek la li muy toppatoo daal di indi. Ba léegi ñaw yi mi ngi des ci kër gi, ba léegi ñaw client yi, mais nag xam naa li muy mbas mi moom moo tax bi ñu paree dina indi ñaw yëpp teg di délivrer ci kër gi. Macha allah, kontaan nañ trop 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 trop. Di nuyu madame Seck, madame Seck depuis Casamance, bébé Anta Casamance, maa ngi koy nuyu lu bari ak madame Seck yaayam, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu tamit madame Seck bu Pikine, man dama am ñaari madame Seck, di nuyu madame Seck ak monsieur Seck bu Pikine ak bu Casamance, samay clients yu baax lañ, macha allah, kontaan naa. Di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu entreprise yu Sant Yàlla Couture yëpp. Di nuyuwaat sama mag Moustapha Sylla, aw ma ku dul kooku, kooku dama ko bëgg sama xol, dama ko bëgg sama xol, aw ma ku dul Tafa Sylla, di ko ñaanal lu mu mën ren déwén Yàlla na ko mën, Yàlla ubbil ko baabu xayri, lafal ñu cat, parce que mooy suñu xalifa, mooy suñu lépp, di nit ku baax, mooy sama taawu papa. Maa ngi koy nuyu lu bari, jox ko nuyoo bi mu séddale ko ñëpp. Tafa, nuyoo baa ngoog, séddaleel. Merci beaucoup.
Di nuyu client yi Sant Yàlla Couture yi nga xam ne ñooy national ak international, ndax Pape Sylla Sant Yàlla Couture wax naa leen ne la international la, partout dans le monde. Boo demee Europe, boo demee États-Unis, boo demee Asie, fu nekk la ay CP di jógee di dem di yóbbu ay ñaw, di yóbbu ay bagage, macha allah. Te amul kenn koo xam si nii ba tey yaa ngi wax ne liñ ma ñawal neexuma wala nangam. Da ngay toog sax yónnee photo bi, ñu xool photo bi, defal la si loo xam si ni macha allah lu mucc ayib lay doon. Kon den wax ne Sant Yàlla Couture mi ngi noonu, Pape Sylla mi ngi nii, muy nit ku baax, macha allah. Sa diggante ak SBT.
Sama diggante ak SBT, man SBT kese laa am, rawatina yow muy Mass. SBT, ku bëgg say mbir fés wool SBT, ku bëgg say mbir law dem ca kanam wool SBT. Yéen a fi nekk de, man yéen laa àndal, yéen laa àndal, parce que sama programme yëpp yéen a ngi si. Fu ma leen woowee rek ngeen daw ñëw. Tabaski da ngeen ciy ànd ak man, Korité da ngeen ciy ànd ak man, shooting yi ñuy def ci hôtel yi da ngeen ciy ànd ak man, défilé de mode yi da ngeen ciy ànd ak man, te day fés. Loo leen ma vidéo su ma ko partagé, clients yi commencé, te day jeex tàkk, macha allah. Yal na leen Yàlla lafal cat, mu dem ba nekk ay télé international. Merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf. Kon loolu leen andiloon tey, den wax déwénati encore une fois, baal na leen ak baal leen ñu, macha allah. Teraanga yi nag bëri na Pape, ndax xam nga SBT rek tax nga def nii yëpp, macha allah. Gis ngeen taabal ji ni mu yànjee, yëpp équipe bu SBT moo tax ndeysaan mu def ko, di ko wax ne ko suñu xol sedd na, muy nit ku baax koo xam si ni macha allah. Waaye nee naa ko yow nii ngay mën a mel, ndax koo maasal jamono ku nekk bàyyi na la xel si la, macha allah, taalibe Cheikh, taalibe ma Abdou Aziz Sy da baax, macha allah, koo xam si ni kenn la ci réew mi. Bu masaa wax jafe-jafe bu mën di doon rek, bu ma Abdou waxee rek ba nii sax nga xam ne ndeysaan suñu borom Yàlla na ko Yàlla yokk leer, taas si barke. Mbir day am sax ñu teg kasetam démb mu mel ni ka tey la ko wax, muy kenn koo xam si ni réew mi ba tey ñu ngi koy jooy te noppeegunu, Pape.
Macha allah, man taalibe sëñ Babacar Sy la, taalibe sëñ Babacar Sy la. Damaa judd sa fekk sam papa doon taalibe sëñ Babacar Sy, di mu xaddamu sëñ Babacar Sy, moo tax moo doon taalibe. Te récci wuñ ko benn yoon, ñu ñëpp ci lañ nekk, man ak soxna yeeg ñëpp, tout famille bi yëpp, di ñaanal suñu wayjur wu góor, suñu papa Mor Sylla, Yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram, macha allah. Amu ku dul moom ak sama yaay.
Macha Allah, yal na leen Yàlla may gudd fan ak wér gi yaram, ubbi leen ay xéewal yu bare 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 bare, macha Allah waaw.
Sedd na, jërë ngeen jëf. Kon teg leen seen baaraam foofu ak beneen ndaanaan ak beneen ndaanaan ci SBT Média, seen spécial ndéwénal. Déwénati, déwénati, baal leen ñu àq. Ah, teg leen seen baaraam foofu. Merci beaucoup.